Mbokk internet Ndianda TV, ñu ngi leen di nuyu fañ leen daan nuyoo. Tey boo leen gisee cadre bi, ñu ngi fii ci kër kii nga xam ne moo di Alpha Samb, ki nga xam ne moo nekk l'actuel, on peut dire l'actuel maire de la commune de Nguéniène. Moo gagné fii la coalition Buntu Bi, moo fi nekkaloon Union citoyenne coalition Buntu Bi. Tey nag loo leen bëgg a xam ci Alpha Samb, di ngeen ko xam ci jaar-jaaram, ci parcours am, tey ni mu def ba egsi fii mu egsi. Alpha Samb, Alpha Samb jusqu'à Alpha Samb, l'actuel maire de la commune de Nguéniène. Ati ñu dem.
Moom njàng daal moom bëggoon na ko. Njàng bëggoon na ko. Daa bëggoon njàng bañ doon ko ooyee kii nu mu tudd sa colonel.
Colonel.
Waaw.
Colonel di jàng ba ñu koy woowee colonel.
Waaw, di ko ñaawal ne yaa moom nga bëgg a doon. Affaire journal daawu ko tardé, moom rek la bëggoon. Ba yóbbaale ma ci sax man fi mu ne nii journal bëgguma ko tardé. Moom ci moom laa ko kiyee daal. Da moom boo ko waxaan ci olof sax, mu ne luy loolu, nga wax ko ci français mu xam ko. Alpha bi mu fi jàngee fi ba njàng mu jeex, mu jóge fi dem Dakar. Yàlla jàppale ko mu ubbi fa benn kii magasin.
Benn magasin.
Waaw, boobu mu ci doon defar affaire sungufu njaboot, sungufu njaboot rek, sànqale njaboot.
Sànqale.
Waaw, yooyu daan Di ko defar njaboot yi.
di ko jaay.
Daan na yëngu itam ci ko ku ñëwaan bëggoon a liggéey te jaaroo ci moom ba mu jël sa identité. Ay danga ci moom nga ñëw mu jël sa identité. Boo dem ci ki ngay liggéeyal, mu kii ko, jël ko jox ko kooku bu amaan bu weer yaa ni yow sa mbindaan doo ki ngay liggéey amoon benn affaire. Alpha topp di ko feeku jox yëf mbindaan. Alpha dem na ba ci daal affaire yi ndimbal rek, ndimbal moom da cee teel. Waaw, dafa teel a dimbale waajuram. Daan na dem ba bi nekkee Juwaalo jàppante sœur bi. Sœur yi suñ ko joxaan ay yére mu indi. Dem na ba ñaan gën a tuuti ñu ko ay yére, yére yi sœur yi joxuñ ko ko. Te fekk moo jàppante ñoom ñu ko jox ñu ko indi. Ay dàll da ko daan andi. Dem Ndakaaru noonu. Xale yi ku buggaan a liggéey rek ci loxoom ngay jaar, mu jël sa identité, dem ci ki ngay liggéey, wala laa moom moo daan feeku jox ko sa yoon nekkutoon ci loolu. Yooyu daal daal nekkul rek di ci yëngu, di ci yëngu ba Yàlla jàppale ko mu ubbi ay école, di jël ay nit ñi di jàngale. Moom daal affaire yi école daal moom da cee yàgg a yëngu. Waaw, booba dugg ci politique. Bi muy jàng moom, booba dugg ci politique. Déedéet, booba dugg ci politique bi. Politique kay daa toog a toog rek. Xanaa Yàlla xel ko ci rek mu jóg ci, waaye moom mosut a affaire yi jàngale ma toppatoo moom. Jàngal jàngale. Loolu ko nekkoon ci moom. Waaw. Buñ ci duggee, bu duggoon na ci daal ci politique bi daal di def ay campagne di dem. Def ay campagne di dem. Ba Yàlla jàppale ko daal. Ñu di ko jël ci ay bureau. Boo ci amee nii comme démb nii, dañ ko daan jox bureau. Waaw. Mu àndoon ci yar lool nag. Waaw, ànd ak teeyam ak yaram nag moo ko indi fii. Waaw. Teey na, yaru na, xam na li muy liggéey. Jàppale na waajuram. Waaw. Jàppale na lool, xam naa ni muy jàppaloon moo tax Yàlla jàppale ko sax nag, wax dëgg. Def ko ci ay famille, def na ko ci ay famille jàmbur, ay doomu baay ak doomu ndeyam yëpp jàppale na leen. Ak ay jàmbur. Wutu ci woon xàjj ak seen moom. Ñëpp la jàppale woon, ba fi mu ne nii day jàppale nit ñi. Ba fi mu ne nii day jàppale. Mu ci benn changement. Na ma ko doon xoolee noonu ak na ma ko jàppee woon ba tey. Moom changé wu, changé wu. Xanaa day yokk rek. Amul benn changement. Du moom nag, du ay rakkam. Ñoom ñëpp ni ñu mënu woon, noonu lañ ko téye ba tey. Du ci man, du ci jàmbur, du ci keneen. Yaa na ci affaire ay caali te yooyu. Xanaa diggante Samba ak Cissé daal moom, ah, yomb nañoo jàppante caali.
Lekk bi.
Samba ni dañoo bëgg a lekk moom. Ah, Alpha. Alpha, man de suma waa kër na, waa kër yi nag Yàlla jàppale na ma de. Bañ moom.
Amul.
Ku ci amaan bañ nag, dama la daan nax. Moom Kii moomu Alpha moomu mos naa bañ ñebbe. Dégg nga, kii suul nga daal di togg ndab mi ko ne kon de doo reer tey suma yaay ñebbe la togg. Mu ne yaay, mu ne nee na ñebbe nga, ma ne ko togg ma ñebbe, ndambe laa togg. Bu ne ko ndambe mooy kii ñebbe, ma ne ko ñebbe. Yow sëb nga bañ mu ne ma ne ko du ñebbe nga bañ, ma ne ko wax togg ma ñebbe, sëb laa togg.
Alpha nag fi mu commencé, dañ commencé ci zéro pour jëm ci kaw. C'était, je pense que c'était en 2004. Agence bu leen wax noonu, agence de recrutement la woon. Dafa nekkoon AGETIP, nekk ci benn projet communautaire boo xam ne dañu doon def, dañu doon jël en charge les enfants malnutris. Finalement dafa dem ba projet bi tas, ñu am leen ay moyens yu bari. Moom bi ñu ko fayee, mu jël benn option ne dañ ubbi benn agence intérim, maanaam agence de placement. Bu ñu ko ubbee au niveau de Front de Terre, Yàlla def ñu ci soox di ci soox ba commencé am ay marché yoo xam ne ci la dimbali waa Nguéniène yu bari ak ñeneen ñu dëkkut Nguéniène, ba dem sax ba jël si meilleur jeune porteur d'emploi. Jëm na ci kii boobu noonu jamono yooyu. Si lañ dem nag ba xam ne bon, comme dañuy placer nit ñi si kër yi, amuñu woon formation. Ñu ne pourquoi def ñu def benn innovation boo xam ne nañ former boy yi, comme ça bu ñu leen placé ñu mën gën a mën a servir employeurs yi. Ci la idée école yi génn. Au début objectif c'était 15, mais dañ dem ba xam nga demande bi ëpp.
Formation yi bu ñuy tijji, ci lan ngeen doon former nit ñi ci
Hôtellerie restauration, en cuisine pâtisserie et en serveuse babysitter. J'étais là-bas comme membre de staff, membre de l'administration. Ñu ubbi école yi aussi, jusqu'à présent man maa ngi foofu ak ñoom. Mais li ma la mën a xamal daal mooy li ko may yëpp, bëgg mbokk ci la ak bëgg teral doomu aadama yëpp, parce que am na ñoo xam ne leen teral bu doon politique kese la, du leen defal dara, parce que danaan duñu ma apporter dara. Mais ñu gën a bénéficier ci Alpha, ñu dëkkuñ ci commune de Nguéniène. Boo demee Dakar nga xam foofu noonu, ñun dañ daan dem ba ci biir ñu ne kii nii, est-ce que li mu nekkee nii moo ko tey? Parce que daan xeex bu xeexaan xaalis ci poosam, balaay déplacé wu 100 mètres, presque 100 000 francs yi day jeex. Dañu nëbbu sax ñun ñi muy àndal, parce que du bugg nit ñi xam ne joxe na. Loolu yombul ci doomu adama, maanaam jël li nga moom nga liggéey ko di ko joxe te seetoo ci dara. Ñun ñu bokk ak moom ndey ak baay sax dañu doon xañ kuy jox jàmbur. Kon nga xam ne loolu du lu nii lu mën a nii ak ay moroom yëpp aussi yoo xam ne ñu ngi Nguéniène di def comme moom. Sant Yàlla daal, produit Nguéniène la boo xam ne c'est un produit fini boo xam ne prêt à l'emploi la. Te jaar jaar fi mu jaar dëgg dëgg dëgg, nit mënu la ko wax sax ba nga gëm ne loolu mën naa nekk. Difficile, métti woon na trop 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 trop. Nguéniène yëpp mën nañ ko seede. Nguéniène ta aussi moom du
Kañ la commencé engagé wu ci politique?
Je suis me trompe pas, c'était en 2003, parce que mooy juste bi Abdou Diouf daanoo, ah, bi Abdou Diouf daanoo ci la commencé. Mu am ay jàppale yu bëri yoo xam ne dinaa leen gërëm saa su nekk. Ku ci mel ni Jim ñoom ci la bokk, même bu dee benn fan gindi na ko ci politique. Na liggéey aussi ak ñoom Joseph Ndaw et consort, ñun ñëpp ci lañ dugg rentré PDS, jamono temps PDS la muy tëgg ay làmb, ñun ñëpp ay am di jàmm ñuy tëgg, mu leen di patronné, di ko jàppale aussi, di ko jox ay conseil. Mu nekk aussi ku mun a déglu conseil, mu nekk aussi ku bëgg waa góor aussi, boo xam ne lu muy def rek bëgg na ne nit ñi ne def na fi nangam. Innovation loolu mooy defee moom. Moo tax man maire bi nga jox nii, dama am yaakaar ne am naa yaakaar ak xel mu dal boo xam ne dina def différence bu ngande, parce que dafa bëgg Nguéniène. Bañ na ko moom bu jëndee yére bu rafet fii la koy solee. Xanaa bëri kaf ak bëgg bëri, Boo ko fekkoon tey jii nii ci fi muy liggéeyee mbaa ci biir kër gi bëccëg bu fi nekkul, da nga yaakaar ne kii nii du Alpha. Moom fu mu nekk moom dina fexe nit ñi ree, même boo ko meree sax dina la fexe jëm a coqataan mbaa mu song la nii pour ngeen pour nit ñi ree. Moom lu gën a kii si àddina mooy ku ko meree, ku ko meree moo ko jaaxal. Mooy mu koy dénk daal ak ñu mu àndal mooy que ne liggéey baa ngi doog a commencé, parce que boo xoolee doomu aadama yi ni ñu mel, xam ne am nañu yaakaar ci moom, te ba tax lu mu daan def da koy war a gën a yokk, ndax xaar bi am na doole trop, nit ñi yaakaar bi foor na lool, ndax li doomu aadama yi xaar ci moom, yaakaar naa ne lu mu doon def démb, tey ak suba da ko war a gën a mën a yokk 100 fois, 100 fois. Ndax man gëm naa ne sax am na loo xam ne bu ma ko waxee xëy na mu du tere la jëm, waaye gëm naa ne dina am lu ëpp lii sax te du yàgg dara. Dégg nga ma la man am naa ci moom confiance boo xam ne man gëm naa ne dina am lu ëpp lii te du yàgg dara, te loolu lépp ba leer na ma ne bénéfice commune bi yëpp la. Yàggu dara ngeen ñëpp dinañ xam ne Alpha mérite na confiance bi ko nit ñi jox. Ça je vous l'assure. Dama ko xam ne bokkul day bàyyi maa topp ci moom. Et puis moo commencé liggéey ba léegi ñooy liggéey. Certes bàyyi woon naa ko dem à l'étranger, dem ñëwaat plus de 7 ans yoo xam ne ma ci à l'étranger, mais xam naa xam boo xam ne xam naa yéenam ci doomu aadama, yéene boo xam ne ci commune de Nguéniène. Alpha bu fekkoon ne amul yeneen commune ñu ko, yeneen commune yi ko bëgg pour defal ko maire bëri na de, ay Dialakoto, ay Malika, Grand Yoff. Grand Yoff dañ ko waxoon ne kaay ñu def la maire, kenn mënul fexe loolu def maire. Dama nekk mu nekk président ASC gan gi gaal gi bu xaar Yàlla. Grand Yoff topp ko mu ne la moom ngay ñëw. Te jamono yooyu noonu te daal li ma gën a kii ci moom mooy du tàyyi, parce que moom mosul nekk ministre, mosul nekk député, mosul nekk PDG, mosul nekk directeur ci état bi, mosul nekk lenn ci état bi. Damay dégg des fois ñu naan xaalis bi ñu jëlee ci nguur gi, mais billaahi wallaahi lazim, xam ni muy def alalam ci ndom population bi. Man mii damay toog bu yàgg ma ne kii est-ce que nekkul population bi dañ koy liggéey, ndax nit ku leew liggéey sa alal ba mu mel na nii nga di ko def nii, yéen xam ngeen ni may wax baax. Lépp alalam la. Bourse yi daaw dama dem ba mu yàgg, élèves yi day ñëw indi fooy, day ñëw indi fooy bourse de bourse bourse bourse. Da ngay gis benn classe ñett nit ñoo cay fay, 11 yëpp boursier la, 11 yëpp ñu si bëri sama loxo lañ jaar. Ay bourse te chaque année dina may ci commune bi ak en dehors commune bi de plus de 50 ou 70 bourses yoo xam ne ñoo xam dañu waroon fay 2 ans, ku ci nekk nga ne 400 francs par fan war nga mu nekk 800 000 2 ans. Danañ koy may trop ànd ci xel bu dal, nit ku dal la. Léegi di ko féliciter, di encourager aussi ñi fi nekkoon, ils ne sont pas démérités. Xëy na def nañ li war a def, Yàlla moo namoon que li war a am ni am, waaye ñoom aussi Yàlla na leen jox leneen loo xam ne tamit moo gën ci li ñu nekkoon. Xëy na Yàlla lu mu xaj rek xëy na mën naa indi leneen lu gën lu nga yoroon. Ki mu jox it xëy na ñaanal ko Yàlla li mu jël nii, yéene bi mu ci am Yàlla mottali ko, kattanal ko, defal ko wér ba loola mu eggali ko, musal ko si seytaane, cat bañ ko topp ba egg ci. Voilà, loolu laa wax.
Ñu lay jaajëfal.
Waaw, surtout aussi j'ai un ami aussi, Boucar Diouf. C'est un ami, un frère, il est très courageux, ku bëgg Ndianda aussi. Mais à travers aussi fa lay jaar sama encouragement ci moom, di ko encouragé ne ko c'est ça la vie. Des fois da ngay tenter chance di gagner di perte, bu mu ko tax a découragé, bu mu ci jëlal kenn ind lenn, Yàlla la.
Waaw, am nañ ci kontaan bi. D'abord dañuy sant Yàlla, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, ndax ndam li chance mérite la, parce que Alpha dafa yàgg def lu baax ci dëkk bi. Waaw, dafa yàgg sonn ci politique. Waaw, loolu la ko Yàlla fay tey ci ndamam bi mu am biir Nguéniène. Ñu ngi remercier ñëpp nag, ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaw, ñu ngi remercier ñëpp parce que Nguéniène yëpp ci jàpp. Waaw, pour lii mën a réaliser wu. Alhamdulilah daal. En fait, Alpha, c'est une personne boo xamante ne il est exceptionnel, il est exceptionnel. Donc man personnellement, xol bu rafet bi mu am gisuma ko feneen. Waaw, dafa nekk nit koo xamante ne Yàlla ko bindee xol bu rafet boo xamante ne du téye dara, du jàppal nit dara.
Ni mu ko bindee daal, c'est exceptionnel, macha Allah. Waaw, macha Allah, nit ku oyof la, baax, amul benn problème. Waaw, il est sans façon daal, macha Allah. Ab sàmbeen la, bëgg na ceebu jën, bëgg na ceebu doon trop, waaye ndawal aussi, waaw, bëgg na ko, macha Allah. Waaw, bëgg na ko. Ñaanal yéen bi oyof ci moom, lépp lu mu mbëbët ci Nguéniène, Yàlla yombalal ko ko mu def ko, macha Allah. Ñëpp kontaan nañ, macha Allah.
Donc wax ci Alpha aussi lu may kontaan la, ndax xëy na donc ñun ñoo bokk génération, xëy na ndékki Nguéniène, bokk benn koñ, màggandoo fii, yaroondoo fii, ba Yàlla def ñu jóge fii dem Joal. Ma nekk collège de la Petite Côte, moom mu nekk CM. Donc ñu bokkoon benn koñ, donc à peu près 500 mètres moo ñu séparé woon. Donc ce qui veut dire que on se voyait souvent. Donc ci loolu aussi mu nekkoon nit koo xamante ni Yàlla mayoon na ko donc xarañte si njàng, ba xëy na ci xarañte boobu munoon nañ gis ne donc Alpha Samb xëy na fii mu yegg si fii, donc dina ko jomb. Ci loolu aussi muy koo xamante ne xëy na am na jaar-jaar yu miti, ndax yenn saay donc dañ doon jógee Joal, man ak moom ak beneen copain, yoo xam ne situation yu difficile yooyu da daan tax ñu gàddu suñu saak doxee Joal ba Nguéniène les week-ends. Donc mais ci loolu aussi ba quatrième secondaire, donc ci situation boobu lañ nekkoon. Mais troisième année, troisième Nguéniène la ko def see, mooy première promotion bi, donc njëkk a def troisième au CM de Nguéniène. Donc ci loolu aussi, donc je pense que deux yi jëloon d'office ci examen bi au premier tour, donc je pense qu'il était le premier si j'ai pas oublié. Donc loolu wane ne donc nit ku amoon ambition la, mais aussi nit ku Yàlla mayoon kii ci tuuti xam-xam si njàng la.
Esprit entrepreneuriat bi, fan nga ko jëlee?
Waaw, esprit entrepreneuriat bi nag am na tuuti lu ma ci mën a seede, mais am na loo xamante ne xëy na raw na ma, parce que finalement xëy na moo ngi woon Dakar, man feneen fu ma nekk. Donc mu njëkk ci benn kii enfance bu qui parlait de la nutrition des enfants. Donc ci la nekkoon.
Magasin bi yaay di wax.
Ok, donc ci la nekkoon, am lu mu ko ci Yàlla dénk. Bi mu foraatoo loolu aussi, fekk seen bureau boobu di tëj, ci la ubbi bureau bu ñuy wax AREM. Ci loolu la njëkkee. Bi mu ci duggee ba mu yàgg, donc patron yi, les chefs de ménage yooyu ne ko daal li ñu gënaloon mooy que ñi ngi ñuy envoyé ñu former leen un peu, peut dire une chambre de cuisine. Waaw, ndax xëy na néeg la wut rek di ci former ay jànq di leen placer. De fur et à mesure ci la idée bi ñëw de créer une école de formation hôtelière. Cette école de formation hôtelière, quand il l'a créée, donc moom moo nekkoon directeur, moo nekkoon employé de ménage, c'est lui qui faisait tout en ce moment. Donc nga xam ne balaa bër di laata set sax, moom mooy nettoyer école bi, te kenn du xam ne c'est le directeur qui a nettoyé cette école. Mais de fur et à mesure Yàlla ubbil ko wërsëg. C'était donc en ce moment c'était un métier qui n'était pas trop sollicité. Donc mais de fur et à mesure Yàlla def ba mu créer le CPFP. Ay ñoom Oussou Ndiol yi ngay dégg comme muy wëy chanteur, donc ñoom ñu bokk nañ ci première promotion donc yi mu formé dans cette école de cuisine. Et de là qu'il a créé le CPFP, Centre polyvalent de formation hôtelière. Donc bu nekkoon Patte d'Oie en 2003 la créé ce centre-là. Donc ce centre-là bi mu koy créé, donc il y avait que donc des formations un peu en courte durée, mais aussi amoon na le CAP, amoon na le BEP, amoon na le BTS. Ça c'est des diplômes d'État. Donc ci CPF boobu nag ci la jógee, donc Yàlla ubbil wërsëg, donc ba métier bi gën a évoluer, nit ñi gën ko ràññee. Donc ci loolu Foofu la jaar bi ñu ubbee CPFP Patte d'Oie. Donc ci lañ ubbi, je pense bien, CPFP Kër Massar. Biñ pare ci CPFP Kër Massar, CPFP Mbour moo ñëw. Après CPFP Mbour, CPFP Ziguinchor. Après c'est ISEP qui vient, donc c'est IMH qui vient. IMH, c'est l'Institut supérieur de management hôtelier. Après donc IMH boobu aussi, donc amoon na ISEP, mooy école de santé bi, amoon na ISBA, donc qui parlait un peu de management, mais école boobu xëy na donc c'était un domaine qui n'était pas trop sollicité. Donc ci loolu daal la kii. Mais nag nañ la woon ne Alpha ci entrepreneuriat boobu mu dugg, loo xalaat rek Alpha njëkki na ko, parce que Alpha madee baru na maçon, gas na ay kàmb, lekk na coyom, waxtu añ mu jël coyom lekk, mais donc ci bëgg daal sutural ay waajuram. C'était des moments difficiles. Nga rek njàngaan dafa métti woon, njàngaan dafa moo métti woon ba de telle sorte que si dem sax boo ko rambaan da ngay bëgg di kii, ainsi de suite. Parce que xam nga Joal rek en ce moment keccax gi sax, xam nga Joal bëreetul keccax, mais en ce moment CM fi CM bi nekk, ah ci gannaawam côté géej gi, foofu la puuru keccax yi ne woon. Waaw, donc boo xiifoon sax mën nga tëb miir dem donc am ci keccax gi dugg na fi.
Amul benn anecdote boo ñu mën a nettali boo xam ne ça vous fait rire?
Ci moom peut-être, ci yeneen copains yi, mais xam nga am na yoo xamante comme kilifa la, donc am na loo xamante ni il faut ñu xaw koo moytu.
Non, ah.
Waaw, mais quand même de toute façon li yaay ji wax rek, xam naa ku bëggoon lekk la. Benn anecdote daal peut-être moom laa bëgg laa ci mën a kii.
Parce que tooñkat la moo tax il faut ngeen tooñ ko tuuti.
Waaw, tooñkat la. Mooy que benn fête la, je ne sais pas, xaw ma tabaski la woon, xaw ma 31 décembre. Xam nga temps yooyu nag baal dafa amoon solo, nekkatul temps yi nga xam ne musique bi dafa saturé. Temps boobu boo déggoon musique, am na rajo bu ñu daan wax rajo Sud bu Gambie, donc moo doon yombay teg musique yi ci nga ko daan déggee. Donc fête bu daan jot, donc dañ daan taxaw nii ci mbedd bi di xool kaar yi, di xool gelu ñan ñooy wàcc si, ainsi de suite. Donc si il s'est arrivé donc une fête boo xamante ne il fallait coûte que coûte qu'il se zappe, et donc les conditions n'étaient pas réunies. Donc mu wut ay dàll yoo xamante ne dañoo xatoon, dégg nga, mu baraayeeg moom dem. Waaye xam naa ne daal bii baal bii laata tas boobu tànk yi xaw nañoo lakk. Je pense que dafa summi daal yi sax daw si ñibbi. Loolu daal xam naa ne mën naa wax boobu, mais yi des nag dëgg dëgg du ma fa yeggat yi ndax kilifa la, ndax kilifa la.
Ñu ngi lay jaajëfal, monsieur Diafara.
Waaw, ñoo ngi leen di jaajëfal, donc di ko féliciter victoire bi, di xam ne lépp benn la, lépp benn la. Donc ñun aussi ubbil nañu ñëpp buntu yi, ku am idée boo xamante ne mun na développer commune Nguéniène, tàllal nañ leen suñu loxo.
Kii nag di nga xam ne moo leen fi tax a ñëw di Alpha, dëgg la, mbokk la, rakk la, ndax sama doomu bàjjen la. Donc te lii nekk na loo xam waa ñoo bokk benn kër gi sax, mun naa mun a wax, ndax kër gi fii mu dëkk sama kër a nga nee ca fii à gauche à côté.
Yéen a bokk koñ.
Fii vraiment ñun ñëpp ñoo bokk nekk benn fo ree ba muy ndaw, daanaka mun naa xam ne ñoo ko yar, ñooy bokk di fo, di bokk di ree kaf, bu def ñu cousin, ñu itam ñu def ko cousin. Suñu kër nag du fa jóg ba mukk. Waaw, saay bu ñëwee du xaar ñu woo ko, moom mooy dox tànka xam ne bokk dañoo bokk, moo ñëw fa toog waxtaan ak ñun, ñu seq jàmm, fo ree, mu nekk ku baax, lewet, amul problème. Mosuma gis meram de, man mosuma gis meram, te loo wax mu ree. Waaw, sama cousin la, loo wax mu ree, te ba ko Yàlla dënkee lii nga xam ne dën na ko, lii mu am nii, nangu na ko séddoog nit ñi. Loolu dafa yàgg ci moom. Di ko ñaax mu ubbeeku, waaw, bañ a tëddee njaaxaan, waaw, ànd ak ñëpp, waaw, bu mu xool opposition, bu mu xool ki far ak moom. Dëkk bi yu wóolu ko, jox ko vraiment seen kàddu te am yaakaar ci moom, moo tax lii Yàlla jàppale ko ci mu am ko. Donc na fexe ba wax dëgg Yàlla kenn du mer daal bu ko munee, waaw, mu tëddee njaaxaan daal ba kenn du mer. Waaw, te yen bi nag wax dëgg Yàlla xaj na njiit neexut, wante Yàlla suñu borom vraiment mooy jàppale, Yàlla na ko ci jàppale, yombal ko mu jikko, mu jik dëkk bi, dëkk bi jikko.
Dem ke janda da ref noona tele nuun janda.
Démb bàjjen lay jël suñu fecc yu métti yi ñu fecc fii démb.